Marième Faye Sall moom ci boppam ak Mimi Touré ñoo def duo di toj Grand Yoff. Lan moo waral seen duo ak coow ceeb bi nga xam ne dañ ne dafa am ceeb bu ñu doon génne, ndax sarax la war a sarax? Ñu xool yi Adama Faye bi nga xam ne moom moo nekk foofu.
Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi, Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi.
Yeah, yeah.
Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yo, yeah, yeah.
Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Adama, Adama Faye, Adama, xaritu Mimi.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Adama, Adama Faye, Adama.
Yeah. Yeah, yeah. Man la Adama Faye, raq ci Marème Faye. Boo gisee président Macky ñaanal ma ma bàyyi Grand Yoff, man maa ko moom. Xaar yàlla, man maa ko moom. Waaye ma ànd ak borom musóor bu jekk bii di sama sœur Aminata Touré. Ma bàyyi lépp jàpp fas yéene def ak moom duo, mu nekk nii, ma nekk nii, ñun ñaar bu ñu àndee dañuy am ndam. Waa mais dañu nekk ci weeru koor, ñu tàmm di ko def muy aada ak cosaan, di génne li nga xam ne mooy jàppale nit ñi ci koor gi. Su ma neexee jël samay ceeb joxe ku mu neex, jox samay suukar bu mu neex, ndax xam naa ne ku lekkul dundul doo mun a vote ji. Man Adama Faye maa ànd ak Mimi Touré parce que sama goro daf ma ñaan, te bi ma ñaanee respecté moo tax ma bàyyi ko loolu. Waaye Mimi Touré jox na ma sama cër, xam ne ñun ñaar ñooy ànd pour dal ci kaw Khalifa Sall. Man ak première dame Marème Faye ñoo bokk ndey ak baay. Di jigéen boo xam ne doo leen ko gis mu wax, doo leen ko gis mu def dara dul jàppale borom këram. Man tamit jàppale Mimi Touré moo tax ma jàpp ci, parce que tamit ceeb yooyu ñu joxe am nañu ko jël ba pare soog a dem boole ji, te ñu ko jël ci ay mbokk Khalifa Sall nañu.
Xaritu Mimi mu ngi defar ci réew mi. Adama Faye, yow yaa ñu woon sunu waa ji, xaritu Mimi mi defar ci réew mi.
Waykat bi li mu wax dafa am solo. Adama Faye, yaa ñu wane rek Mimi, moo tax ñu téye ko te dinañ la wane bu bés baa.
Adama Faye, yow yaa ñu wan kii di Mimi, dana ko wan bu keroog ca bés ba.
Dama ne damay àbb li waykat bi waxoon: ku ñu jox ceeb bu la neexee puuj paaj ko, ndax ceeb bu weex laa joxe ak tomate, kon dee leen ko puuj paaj, ceeb leen bi puuj paaj ko. Ceeb bi puuj paaj, dee leen ko puuj paaj, ceeb bi leen, waaw waaw, dee leen ko puuj paaj. Way jóg leen, way dee leen ko puuj paaj, dee leen ko. Ma ñëw, ma ñëw, sama goro, dama ne géwal mbaay, sama goro nee na ma soble bi bëri na fi nga xam ne mooy pootu. Ma jël ceeb di maye. Kon soble ku ko boole ceeb puuj paaj. Kon soble ku ko boole puuj paaj.